Murid Sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke mësta tas Xuddaamul Xaddiim. Kuréel gi day wëyal ay yëngu-yëngoom. Ki ko xamle moo di Sëriñ Amsatu Mbàkke. Waaye doomi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ji leeral na it ne lépp luy yëngu-yëngu jëm ci wàllum sécurité dañu koy tegandi.
Dafa bari ñu may woo di laaj ak di wax ni sëñ bi dafa tas Xuddaam. Am na ñu sax revue de presse ci rajo yi, dégg naa ko. Dégg naa itam waxi sëñ bi, ma rafetlu ko lool nag, ndax sama kilifa la, di sama kilifa kilifa, waaye nag di sama nawle. Sëñ Muntaxa li wax war na ko wax, sañ na ko wax. Rafetlu naa itam wax ji lool. Waaye mu leer, sëñ Muntaxa su doon su lu mu bëgg ci man daf may woo digal ma wala mu woo tere ma. Sëñ Muntaxa tuddul Xuddaam, te su ci amoon xalaat man la ci wax ci te waxu ci ak man. Dégg naa ko, waaye jëpp ma itam Xuddaam lay waxal. Xuddaam nag du pour sécurité. Xuddaam sécurité ci benn branche la boo xam ne da koo dab tax ko woon a jóg. Nit ñi nag mu leer ci ñëpp. Xuddaam bi mu sosoo, gis nga jëf référendum bi doxoon na ci ay jéego ba génn réew mi, ba génn région bi ak sous région bi yëpp di dox di ci liggéey. Kon xam nga ne yemut fii. Suuf si gardiennage bi nag da cee dugg, gardien da cee dugg, lu ko dab la. Ñoo xam dañoo bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa te saak ko jaar ci man, ma bàyyi leen ci ñu ko def. Gannaaw sëñ bi joxe ndigal nag, ñooñu dañuy naan tekk te ko ni tekk tekk wala yoon jëfe ndigalu sëñ bi ci wàllu googu. Waaye ñu xam ne Xuddaam nekkul lu tas, luy continuer la ila axiri daar. Loolu bëggoon naa mu leer naññ, leer ci bopp nit ñi.
Ci fàttali nag, Xuddaamul Xaddiim kuréel la goo xam ne Sëriñ Saliou Mbàkke moo joxoon ndigal Sëriñ Amsatu Mbàkke mu taxawal ko.
Du pour sécurité. Xuddaam sécurité ci benn branche la boo xam ne da koo dab tax ko woon a jóg. Nit ñi nag mu leer ci ñëpp. Xuddaam bi mu sosoo, gis nga jëf référendum bi doxoon na ci ay jéego ba génn réew mi, ba génn région bi ak sous région bi yëpp di dox di ci liggéey. Kon xam nga ne yemut fii. Suuf si gardiennage bi nag da cee dugg, gardien da cee dugg, lu ko dab la. Ñoo xam dañoo bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa te saak ko jaar ci man, ma bàyyi leen ci ñu ko def. Gannaaw sëñ bi joxe ndigal nag, ñooñu dañuy naan tekk te ko ni tekk tekk wala yoon jëfe ndigalu sëñ bi ci wàllu googu. Waaye ñu xam ne Xuddaam nekkul lu tas, luy continuer la ila axiri daar. Loolu bëggoon naa mu leer naññ, leer ci bopp nit ñi.
Ci fàttali nag, Xuddaamul Xaddiim kuréel la goo xam ne Sëriñ Saliou Mbàkke moo joxoon ndigal Sëriñ Amsatu Mbàkke mu taxawal ko. Boobaak léegi nag am na ay activités yu bari yu ñu amal ci biir ak ci bitim réew. Bokk na ci li ko gën a sabab moo di aar, di défendre, di ñag yoonu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul wi mu jaral leen lu ne nag.
Xuddaam ndigalul sëñ Saliou yoo xam dama ko batale fii la, lii laa ci teg ba àddinay tukki du tas. Moo gàmm gi nga gàmm kër sëñ Tuubaa gi la ma batale, moom la ma mujj batale ñoom ñaar. Moo tax ba àddinay tukki dama koy sàmm di ko saytu.